Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne di fi man di taataane xibaar yi. Li ci gën a fës nag, dañu koy door rek Omar Sow mi nga xamante ne rek daat nañu koy daan ginnaaw bu mu fësalee ay xibaar yoo xamante ne rek dara amul ca. Moom Omar Sow nag nekkoon na ancien ministre conseiller bu Macky Sall, daat nañu koy daan nag niki tey ci àllarba ji yemoo 18 fan, daan nañ ko nag 6 weer kaso yoo xamante ne rek benn bi lay tëdd, daal di koy amende lu toll ci 200 000 francs CFA. Juge bu flagrant délit bu Ndakaaru nag da ko daal di reconnaître coupable ginnaaw bu mu ne nag dafa fësal ay xibaar yoo xamante ne rek dara amul ca. Ci boobu le procès nag nekk 4 fan la woon ci weeru juin bi ñu nekk. Moom nag procureur dafa sàkkoo ñu daal di koy tëj ci atu kaso boo xamante ne 6 weer yi lay tëdd, daal di koy amende lu toll ci 200 000 francs CFA. Waaye monsieur Sow nag, ginnaaw nag bu ñu ko tegee loxo ci kaddu yi mu yëkkati woon ci ab émission, daal di woon nay dëggal ka ne nag takkal bi nga xamante ne rek takkal nañu bracelet électronique ex ministre de la justice ba woon di Ismaïla Madior Fall nekk na mbir moo xamante ne rek parquet bi ci jëmi boppam moom moo ko daal di woon programmé. Nee na nag moom ci jëmi boppam daal def na erreur ginnaaw bu mu ci tuddee parquet, ndax moom si jëmmi boppam rek da doon sargal procureur bu yees bi di Ibrahima Ndoye ci piété bi nga xamante daat na koy am ak intégrité am. Nee na moom si jëmmi boppam rek dafa bëggoon a wax ministère, waaye nag parquet bi mu wax nag mu nekk erreur boo xamante ni rek daat nay génnee ci gémmiñam. Moom moo waral nag ñu daal di koy defal ab montage vidéo bi nga xamante ne rek jot na viral, nekk ay kàddu yoo xamante ne jot na ko yëkkati ci kanamu tribunal bi. Ba tey nag ci wàllum yoon, ki nga xamante ne rek moom mooy Moustapha Diakhaté, parquet bi nag dafa daal di sàkku rek 6 weer kaso yoo xamante ne rek moom lañu ko daan, ñett yi rek lay tëdd, daal nañ koy amande moom tamit lu toll ci 200 000 francs CFA. Moom Moustapha Diakhaté mi nekkoon ancien député nag daat nañu koy toppee kàddu yi nga xamante ne daat woon na koy yëkkati jëmale ko rek ci njiitum réew, ginnaaw bu mu waxee ne nag ñu ci bëri ci ay autorité yëpp ay ñu ñof yee lañ, maanaam daal dañuy faral di tëj ni kàddu yu nu mel. Mi ngi ko yëkkati woon nag ci ab plateau télévision ci naka nu ne daal nee na daal moom si jëmmi boppam rek yooyu le kàddu bu ko waxee nag jublu bu ca leen, waaye dafa bëggoon défendre république bu Sénégal, moo waral mu daal di koy yëkkati. Moom nag 3 weer yi kaso nag lay tëdd ci 6 weer yi nga xamante ne jot nañ ko ko daan, mu daal di fay nag lu toll ci 200 000 francs CFA amende. Ba tey nag ci wàllum xibaar, ci wàllum yoon nag la ñuy daal di desandi. Ki nga xamante ne rek moom moo nekk nag guide religieux bi di Cheikh Diagne, ñu gën koo xam ci turu Moussa Diagne, moom nag daat nañu koy daan 6 weer yoo xamante ne rek da koy daal di tëdd, tegal ko ci 200 000 yoo xamante ne rek war na ko joxe comme amende foofa ca tribunal bu Ndakaaru. Ñoo ngi koy daal di toppee ginnaaw bu mu yëkkati woon ay kaddu yu bokkale, fësal ko nag ci ab vidéo. Moom si jëmmi boppam rek ci ab audience nag daat nay reconnaître que ne nag yëf yi daal moom moo ko daal di def, moo ko wax, waaye nag mu ngi ciy daal di jéggalu, dafa juum. Terewul nag daan nañ ko 6 weeri kaso yoo xamante ne rek da koy daal di tëdd, mu daal di fay lu toll ci 200 000 francs CFA. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci ab trafic drogue bu xamante ne rek ñii di policiers yu sûreté urbaine bu commissariat central bu Kaolack dal nañuy amal nag ab arrestation ci ab dealer boo xamante ne rek ci baar bi ñu di PCT woon nag lañ ko daal di jàppee, fekk ci moom nag li nga xamante ne rek moom mooy quantité drogue bu takkoo takku. Moom moomu nag jamono ji ñuy wax daat nañu koy teg loxo. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi rek ci guerre bi am foofu ca diwaan bu Iran Israël. Sénégal nag daat ngay activer ab plan de sécurité ngir protéger nag ay doomam yi nga xamante ne rek ñu ngi foofu. Bu ñu sukkandikoo ci secrétaire d'état bi di Amadou Chérif Diouf, ne na nag teg nañ ay motukaay ngir nag képp koo xamante ne rek da nga bëgg a ñibbisi waat nag ñu daal di lay indi ci discrétion, rawatina nag modalité yi nga xamante ne rek war nga ko def, mu nekk exigence diplomatique boo xamante ne rek daat nañu koy teg, fas yéene nag jëli doomu Sénégal yi nga xamante ne rek ñu nga ca diwaan boobee di Iran ak Israël. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jugee ko foofu dañuy àddu rek wax ci conférence de presse bi nga xamante ne rek kujje gi namu nañu ko amal nag niki tey jii ginnaaw bu 17h jotee. Ñoom opposition bi nag, ginnaaw nag bu ñu demee woon wuyu ji ci dialogue national bi lañ fa dégg nag, moo waral rek ñu ne ma amal ab conférence de presse niki tey ci àllarba ji bu 17h jotee foofu ca diwaan bu Colobane. Kii di Modou Diagne Fada ak ay camarades am nag, ñoom ñooñu fas yéene nañoo def nag ay conclusion Ci accord ak divergence yi nga xamante ne rek maanaam daal ci àndoo bu ñu àndoog gouvernement bi ci boobule dialogue ak ñàkk àndoo bi nga xamante ne rek daal dinañ koy ñàkk àndoog gouvernement bi ci boobule dialogue lañ fas yéene rek waxtaanee. Moom Mamadou Diagne Fada moom moo fas yéene diriger rek boobule conférence de presse. Ba tey nag dañuy desandi rek ci guerre Israël ak Iran. Secrétaire bu état bu Sénégal moom ci jëmmi boppam rek di Amadou Chérif Diouf daal dinay def annonce bu nu mel que ne nag teg nañ ay matukaay ngir nag yombalal évacuation bi nga xamante ne dinañu ko def situation sénégalais yi nga xamante ne rek dañoo bëgg a jógee ko ci yooyu les zones nga xamante ne rek ab risque la. Ñoom ñooñu nag daal nañu teg seen matukaay ngir delloo si leen ci seen réew. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci Donald Trump mi nga xamante ne rek na mu doxalee daal ak suñu gaynde yu jigéen ñi daal dara rafetut ca. Ginnaaw nag biñ ne ambassade des États-Unis ci jëmmi boppam dafa daal di gàntal nag ay visa 18 yoo xamante ne ay membre délégation sénégalais de basket féminin la, juróom ci ñoom nekk ay joueuses, ñeent ñi kese nag ñoom ñoo daal di am nag li ñu bëggoon, mu nekk ay nit yoo xamante ne rek daal dinañ leen gàntal. Mu ñeel préparation bi nga xamante ne rek Lions yi ñu ngi koy def ci Afro Basket 2025 bi nga xamante ne rek ci diwaan bu Côte d'Ivoire lañ ko nam amale. Bu ñu sukkandikoon nag ci record mi nga xamante ne daal nay fësal nag boobule xibaar ni ki tey ci àllarba ji, kii di Donald Trump nag dafa daal di gàntal nag juróomi joueuse ngir nag ñu am boobule bee. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee ko foofu nag dañuy daal di àddu rek wax ci bor bi nga xamante ne rek jamono ji réew bu Sénégal mi ngi ko daal di gàlloo ci ab doxam. Bu ñu sukkandikoo nag ci trésor public mi nga xamante daal nay fësal nag boobule xibaar, Sénégal ci jëmmi boppam rek daal nay lancé nag, fas yéene lancé ni ki 19 ci weeru juin ci atum 2025 nag beneen bor boo xamante ne rek ne nañ mënta ñàkk, mu toll ci 300 milliards de francs CFA. Mu nekk mbir moo xamante ne rek appel public ak épargne nag lañ cey woo. Kàddu yu nu mel nag ak kii di njiitum réew mi moom moo ko daal di fësal, nee nañ nag boobulee bor mënta ñàkk. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci rupture contrat bi nga xamante ne moom moo daal di am ci diggante Air Sénégal mi nga xamante ne rek ma ngay méttilu saisie bi nga xamante ne jot nañ ko def, mu toll ci 1,8 milliard de francs CFA. Mu nekk nag ab saisie boo xamante ne rek IATA moom moo ko daal di amal. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ne nañu daal fañ ko teg dara wóoru ca. Ci nag ne nag ginnaaw ay démarches yi nga xamante ne rek jot nañ ko def, mu nekk ay démarches juridiques, ñoom ñooñu nag ne nañ daal pare wuñ benn yoon pour dakkal nag yëf yi. Mu nekk ay avion yoo xamante ne rek ne nañu fas yéene nañu ko wàññi. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci détournement de fonds. Ñi di section de recherche nag daat nañu màbbal ab réseau boo xamante ne rek ak ay mafia yoo xamante ne ci wàllum financement la bu FONGIP, mu nekk ay bénéficiaires yi nga xamante ne rek boobu les financement xëyu ndaw yi nag lañ ko jagleeloon. Ñoom ñooñu nag ña ngi leen di toppee rek wàllum luubal ak lii di njuuj njaaj. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci rapport ANSD bi nga xamante ne daat nañu fësal nag ay création entreprise yi nga xamante ne rek jot na am ak yokkute lu toll ci 5,3 % nag ci diirub lu toll ci 5,3 %, mu nekk 28 401 nouvelles entreprises yi nga xamante ne rek fas yéene nañ leen enregistré ci RNA. Mu nekk nag premier trimestre bu 2025, bu ñu sukkandikoo nag ci l'ANSD mi nga xamante ne rek daat nay fësal boppale xibaar yooyu. Les entreprises individuelles nag lu toll ci 70,7 %, ñu daal di cay toftal ay nit yoo xamante ne rek 14,3 % la, mu nekk ay propriétés yu foncier yu toll ci 8,5 % ak ay opérateurs yoo xamante ne rek occasionnel lañ toll ci 6,2, bu ñu sukkandikoo nag ci rapport bu GIGE. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñuy jógee ko foofu dañuy desandi rek ci mouvement d'humeur mi nga xamante ne moom moo daal di boot syndicaliste ak liggéeykat yi nekk nag ca diwaan bu Zurich, ñu di leen SYTJUST. Ñoom ñoom daat nañuy annoncé nag nañ dinañ amal ab yëngu-yëngal boo xamante ne rek grève bu toll ci 48 heures la. Yëf yi nag niki tey ji la ñu ko door, yemoo 18 ci weeru juin ci atum 2025, ngir dénoncé nag ñàkk retour bi nga xamante ne rek autorités yi daat nañu koy amal nag ci seen revendication yi nga xamante ne rek doon nañ ko def. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee foofu dañuy desandi rek ci reddition des comptes état bu Sénégal nag. Ginnaaw nag bi mu tegee woon loxo kii di Farba Ngom, moom Farba Ngom nag ne nañu jamono ji lii di wér-gi-yaramam nag mayul ko benn yoon rek mu nekk ca kaso ba. Bu ñu sukkandikoo nag ci kàddu yi nga xamante ne rek ay expertise médicale ñoom ñoo ko daal di fësal nag, jox nañ ko juge bi.
Ñii di ay avocat am nag ña ngay sàkku rek ñu daal di koy may ab bàyyi pa négandiku, ndax lii di wér gi yaramam nag mayil ko ko benn yoon. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek ci détournement de fonds nag. Ki ñu wooyee Jaw Kan, nekk cerveau benn mafia boo xamante rek ci financement FONGIP la. Kii di Abdou Seck, ñu gën koo xam ci turu Abdou Mati Seck, Ndiaw Kan, Ndey Sarr ak Ndumbe Seck, Marème Nia, ñoom ñooñu ñëpp defeere nañ leen ñi ki démb. Ñu ngi leen di toppee association de malfaiteurs, wàllum njuuj njaaj ak complicité luubal ay koppar yoo xamante ne rek dañ doon jël garantie état bu Sénégal. Convention bi nag daat nañ koy acté niki avril 2025. Mu nekk nag mbir moo xamante ne dafa doxoon ci diggante CMS ak FONGIP ci faveur programme mu xëy ndaw yi la. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek daat nañ cee gis ay njuuj njaaj ak i tappale. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.